Asalaamaaleykum mbokk 5 TV Sénégal, ñu ñëwal leen ci li gën a fës ci bopp xibaar yi. Ñu tàmbalee ko ak càmbar gi aju ci wàllu mbas mi, kayit gi firndeel li jëm ci ndàmpaay yi comité de suivi force Covid 19 jot. Ñu wax lu jëm ci séddaleem dund gi gannaaw ba mbas mi sonalee askan wi, nguur gi wut ay dund ngir jagleel ko ñi ko soxla. Su ci kanamee ñu gën a yaatal. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem ca Touba, ñu nemmeeku fa 18 ñu faatu ci mbas mi. Ba ñu jógee Touba, ñu dem ci wergu yaram ca xeex ma ñuy xeex mbas mi, ñu nemmeeku 3000 ak lu tekk ñu wér ci feebar bi. Ñu dem ci yoon, wax ci lu jëm ci àtte xale yooyu doon def ay ñaawteef ca bésu Korité te ñu ko doon defee ca Sacré-Cœur ak Mariste, ay daan tegu na seen kaw. Ñu teg ci dem ak dikk, nguur gi daal na fixé ab délai ngir dawalkat yi dem caytu seen oto yi nu mu gën a gaawee. Ñu jeexale ko ak tàggat yaram. Naples pare na ngir jaay Kalidou Koulibaly ci lu tollook 70 millions d'euros. Boo leen taaxiloo tuuti, ñu gën a yaatal. Gannaaw ba njiitum comité de suivi du force Covid 19, général François Ndiaye, doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ci alxames bi, doon leeral lu jëm ci ndàmpaay yi, mu wax ni amul dara luy jóge ci nguur gi ñëw ci ñoom. Waaye nag bi ñu gëstoo, gis nañu ni am na këyit guy wane ni dañu leen defal budget bu toll ci 107 millions ak 17 millions 400 mille ngir seen dem ak dikk ak bu ñu waree dugg ci biir dëkk bi ngir càmbar lu fay xew. Bu ñu jógee ci loolu, ñu wax ci lu jëm ci séddaleem dund gi. Nguur gi dafa tënk ab kayit buy wane ñi war a jot ci dund bi, ñu koy wax RNU, registre national unique. Boobu ba léegi, jëwriñ gi ñu dénk wàll boobu, Mansour Faye, moo ngi dem dëkk ak dëkk ngir saytu yi fa war a xew. Bari na nag ñuy ñaan ñu seggaat kayit googu, ndax am na ñu ci nekkul ñoo xam ni yelloo nañ dimbal gi. Ñu dem Touba, wax ci mbas mi. 18 nit seen bakkan rot na ci feebar bi, ñi ko xamle di ñay saytu wergu yaram ga ca dëkk bu sell boobu. Am na tamit ay mbokku néew yi nga xam ni duñu nangu ñu defal leen protocole bi ñuy jiite wergu yaram bi teg ci ñi faatu ci wàllu mbas mi. Ba tey ci mbas mi, fa ñu nemmeeku ñu ñàkk seen bakkan, am na ñu ci wér. Sénégal am nañ lu ëpp 3000 ñu wér ci mbas mi. Ba tey tamit des na lu tolloog 1694 ñu ñuy faj ci suñuy hôpital. Ñu jàll ci dem ak dikk, dañoo dakkaloon lépp lu jëm ci saytu oto yi, waaye jëwriñ bi Cheikh Omar Gueye xamal nañu ni wax nañ takk der yi ñu muñal askan wi ba le 31 juillet, ndax ñu may leen ab diir ñu mën a matal. Ñu dem ci wàllum yoon, jëmale ko ci ndaw yi doon def ñaawteef, ñi koy woowee lomotif ca Mariste ak Sacré-Cœur. Atte nañ leen ca tribunal bay atte gone yi démb. Dinañ tëdd weeru lëmb ñoom ñépp. Ñu wax ci aada ak cosaan, fecckat yi ci réew mi xeeb nañ 50 millions yi jëwriñ gi ñu dénk aada ak cosaan jox leen ngir jàppale leen ak mbas mi nga xam ne amatuñu woon benn programme. Ñu dem tàggat yaram ak Kalidou Koulibaly. Mbégte bu yees am na ci dossier Koulibaly. Naples nangu na ngir négocier 70 millions de francs CFA, même su fekkee ca njalbeen 100 millions la ñu laajoon. Ñu jeexalee ko ak ñeenti ndaw ñu ñàkk seen bakkan ca géeju Géejawaay, ñu toll ci 18 at ak 19. Mbokk internetu 5 TV, egsi nañ ci cappaandawu xibaar yi. Ñu leen di jaajëfal ci seen teewlu. Ci xarala gi Sidi Yàllaay, ci présentation bi Issa Diop moo fa nekkoon. Ñu di leen ñaanal weekendu jàmm.